Net yi rawatina Africa Global Express TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii ci Patte d'Oie Builders, fas yéene tàllal suñu micro te ñenn ci askan wi pour ñu xool seen maire Banda Diop. Dañuy ñaan Yàlla mu toogaat war dañoo pare jël seen carte pour jox ko beneen candidat ak lu mu ci mënta doon. Ñu daal tàllal suñu micro, ñu daal di xool gars yi luñ ciy wax rek.
Franchement, man sama xalaat, man gisuma lu mu fi liggéey, gisuma leneen lu mu fi liggéey li nga xamante ne waa Patte d'Oie gis nañ ko, lu dul ay kiyam, ay booyam ak i sëram ak i tantam yu mu xëcc ci biir mairie bi. À part ça, gisuñu leen lu mu fi liggéey.
Banda Diop. Am naa yaakaar boo xam ne dina toogaat quoi. Man am naa yaakaar boobu noonu dina toogaat incha Allah. Ñun ñaan nañ Yàlla mu toogaat. Parce que amul kenn ku mel ni moom, ku fi toogaat keneen day yàq Patte d'Oie bi rek. Ñoo xam nañ loolu quoi. Mais lan rek moo manqué si Patte d'Oie bi muy defar ko. Mais à part loolu moom amul kenn ku gën a tàlle Banda Diop ci mairie bi biir Patte d'Oie.
Ah, xam nga ku nekk ak sa choix, waaye man de sama choix bopp man Bana la. Man moom en tant que man waxuma ngir kenn, mais man Bana laa choisir te moom laay voter. Loolu nag fi ma ko teg xam naa ko, parce que Patte d'Oie man am naa beneen métier bu dul mairie. Gis naa tamit lu muy def si booy Patte d'Oie yi. Man ba yàggul dara semaine passée gis naa ko moom en tant que moom mu déplacé wul boppam ñëw si benn kër boo xam ne suñu benn rakk mi ngi fa, mu jug pour jàppale booy bi, jàppale waale yeneen magam ba ñuy proposé yeneen affaire. Kon nag xam nga politique moo baaxoo, mi ngi liggéey liggéeyal ku nekk da ngay xëcc jëmale sa kanam, waaye ñun bu dee waxtaan te dëgg rek a tax man gisuma kenn ku dul Bana te moom laay voté.
Waaw, man moom dama am benn problème quoi. Ndax man moom dama APR laa quoi. Waaye moom Banda Diop sunu maire la. Maire daaw instant yi ndax ñi ngi jëm ci leneen quoi. Buñ si jógee xam naa ne maire daaw lay doon. Waaye Banda Diop moom ni mu demee, maanaam man si sama coobare bopp moom pour maire kii bu fekkoon man du ma ko voté quoi.
Ndax lan?
Ndax lu waral loolu bëri na, mais bref maanaam mais lan moo tax may voté encore pour Banda Diop? Parce que si fi mu bokk la quoi, fi mu dugg. Loolu tax mooy ak ñi nekk si ginnaawam, ndax ñi nekk si ginnaawam wóor nañ quoi. Instant bii nii li ma jot a gis nii doy na nii. Mais bu fekkoon Banda Diop moom kese nii pour mu ñëwaat nekkoon fi mu nekkoon di def lu mu doon def, maanaam mel nu mu meloon ak ñun niñ ko xamee jeune Patte d'Oie yi ñun ñëpp nekk fii nii, non kon du ma ko votel quoi. Mais instant bi gis naa beneen changement boo xam ne ñëw na si quoi. Maanaam gis naa ay ñoo xam ne ñëw nañ tafu si moom, ñoo xam ne ay nit ñu wóor lañ, ñoo xam ne wóolu naa lañ, ku si mel ni ay madame Mbacke ak yooyu noonu, ñooñu gis naa leen quoi. Waaw, looloo tax instant bii nii su ma doon voté ma votel ko ndax ñi nekk si ginnaaw, waaye bu fekkee moom kese meloon noonu, non man du ma ko votel quoi.
Doo ko voté.
Li mu fi def dafa bëri parce que nga jël doomu aadama liggéeyul nga liggéey loo ko miy dundal ay waajuram, loolu rek dafa doy, loolu rek dafa doy yaay booy. Nga jël doomu aadama muy liggéey di teral ay waajuram, loolu rek doy na.
Macha Allah.
Loolu rek doy na. Te même bu dul loolu, soo xoolee fi nga taxaw nii fi nga taxaw nii lii nii fii dañ ko tabaxoon def ko ay magasin di ko leen naka de espace vide la moo ko ñëw toj, ñu am fu ñu gën a yaa te musuñu romb. Man de en tant que man maire bi musuma romb moo ko sama soxla mu may seetaan da siy dox, parce que maire pour loolu la, pour jox soxlawu gaay la. Wax dëgg fa Yàlla nag cooli bëri na, mais man moom damay deewoo sax ngir Bana.
Yenn pavé na koñ bi, yenn pot lampe yi defar na ko. Waaw, yenn jeunes yi tamit mu leen di jàppale si koñ bi. Waaw, fii waaw noonu la demee nag. Fii espace bi duloon ñëpp doon ko gis fii nii. Fii ñu fi nekkoon tamit da ko defar, da leen dàq defaraat ko bu mu mool. Xale yu fi amul liggéey ñu bëri, yeneen mag yi wala yeneen paa yoo xam ne si ñu ngi seen njaboot seen kër, ñu fi amul liggéey ñu bëri mu leen di jàppale, ñu bëree bëri mu leen di jàpp. Man moom xam naa si loolu moom su fi jógee kenn su fi toogee Patte d'Oie bi day yàqu quoi.
Macha Allah.
Ñoom bëgg leen Banda Diop toogaat.
Macha Allah.
Man sama carte Banda Diop laa koy jaay.
Man nag de ma part personnelle, sama lieu de travail moo ne fii, mais Banda Diop en personne, je ne le connais pas. Même si on se rencontre dans les rues, je ne le connais pas. Je ne l'ai jamais abordé aussi pour de quoi qu'il en soit. Sama premier carte d'identité yu Macky Sall yi foofu laa ko amee woon, les cartes d'identité de la CBAO. Bi mu réeree 10 000 laa fay Rufisque laa ko amee fan yi. Donc c'est mon lieu de travail qui est là depuis 2013, mars 2013 fii lay xëy. Donc xam naa daal man de ma part personnelle, en âme et conscience, s'il s'agit de conseiller les Sénégalais, nañu moytu 2000, nañu moytu sandis, nañu moytu xartum bu màggat, particulièrement la femme. Boo sacrifier sa vie Pour 2000 francs, pour 5 ans kam koy jox, à l'instant ñoom ñëpp seen oto vert clair la. Waaye bis boo xamante ni fal nga leen ba nu toog, vert teinté, numéro bu ñu la joxoon boo leen ci woo duñ la wuyu. Kon nag moi, le conseil que je donne, je donne ça à la population sénégalaise en tant que Sénégalais. Je suis âgé de 73 ans, donc je ne suis pas né de la dernière pluie. Man membre PDS la, PDS laay mas di woteel bi 83 ba mu jógee Allemagne ba léegi. Mais le seul conseil que je donne, nit ñi nanu yeewu, maire buy naxaate amul solo. Nañu yeewu, quitte à leur propre conscience, bu ñu duggee ci urne bi ñu seet ki leen doy te def ko ngir Yàlla, bañ ko def ngir dërëm. Ndax tak 5 ans dafa bari te ñoom ñi koy def, ñoom ñi ñuy nax, ñoom ñëpp seeni doom newuñu fi, en commençant par Macky Sall ak ñu mu àndal ñëpp, seeni doom nga bitim réew. Au détriment de nos enfants, ils nous trompent. Dinañ ñu nax bu ay kii ñëwee ñuy joxe kilo ceeb ak ñetti bekk suukar ak ñaari sondeel ak ay xaru tabaski, te yooyu yoru ko daal. Ñun ki nu bëgg, une personne humble et courtois et modeste, kii xëy ci waawu nit, loolu lan soxla.
Jërëjëf.
À bon entendeur, salut.
Mbokku internet yi, rawatina Africa Global Express TV, ñoo ngoon fii ci Patte d'Oie Builders. Dégg ngeen gars yi, ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Xanaa di leen jox di daje ba beneen yoon rek bu neexee suñu borom, maag sama caméraman bu ñaawul bi.